ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 22 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp ak 5 fan ci weeru awril ci atum 2001. 22 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub altine bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ni nga rafetale sama bind, Yàlla na nga ko rafetale sama jikko. Allahumma kama ahsanta xalqi fa xassin xuluqi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: pertaange ñeel na bakkanub waa ji nga xam ne dañu maa tudd fa moom te julliwul ci man. Pertaange ñeel na bakkanub waa ji nga xam ne weeru koor dafa dugg ba génn te jéggaluñ ko ay bàkkaaram. Pertaange ñeel na bakkanub waa ji nga xam ne fekk na fi ay way juróom ñu nekk ay mag te tàbbaluñu ko àjjana. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد